C'est bon, waaw.
Def leen 2-1 bi en attendant.
Ankay ankay, bàyyi leen fàttaliku bi.
Waaw, gis ngeen équipe bu TFM baa ngi noonu, ñoom ñoo mëne nag à ce qui paraît, ñoo mëne 2-1. Waaw, Big Taf nag génn na, Big Taf daa blessé.
Pour l'instant, premier mi-temps la, 2 buts à 1. Malgré que Abba raté na suñu penalty, mais def na.
Amath, kaay kaay ci Aba, Amath.
Waaw, ok.
Aba, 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 jamono ji yéen a mëne.
Barke Sëñ Bamba, dañoo mën, ñu ngi leen di bëgg a.
Mais Big Taf dafa génn.
Ma xam nga li ñu teg muy àdduna, loolu du àdduna. Àdduna ñoom dañ ko def muy plateau ak plateau, te àdduna rek du pa.
Aba, Aba sérieux, ma ngi kaañoo ki nga xam ne mooy Big Taf, mais dañuy ñëw observer rek li nga xam ne moom mooy deuxième mi-temps wu match bi contre team TFM ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy 2STV. Présentement nag 2-1 la match bi, waa TFM ñoom ñoo mëne. Donc dañuy génn rek bàyyi gars yi ñu def li nga xamante ni moom mooy seen deuxième mi-temps amaat. Donc maa ngi fi seen Pawlish, xanaa ñu doxantu dem ci Pawlish, moom aussi moom équipe bu 2STV lay football. Waa non, mais c'est parce que dañ leen a mëne, parce que dañ leen a mëne. Yow yaa nekk si terrain bi, war a boot équipe bi di xool di, mais parce que dañ leen a mëne, parce que dañ leen a mëne.
Waaw,
Lan moo tax mënoo boot équipe bi?
L'observateur ngeen njëkk a liggéey.
Mais lan moo tax?
L'observateur ngeen njëkk a Ay saytaane yu ma ngeen ay fekk see.
Lan moo tax? Lan moo tax?
Faire foutre ay ñu njëkkee fee caméra yi tàq fee.
Mais ndeke
Non, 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 fair play. Yow caméra yi tàq nga bàyyi ba caméra yi fee nga ñëw ci.
Aba da laa mëne.
Lan la, lan la, lan la? Dañuy indiwaat ay 4 lañ jëm ak yéen, 4 wala 5, lan la?
Lu tax mënoo boot équipe bi?
Lan la?
Aba do xam naa da koy gaye.
Lan la?
Mais gisaguma nga am benn tir.
Yéen naa fekk mënta weesu ngeen taal ay
caméra. Loolu bu ñëw ci loolu. Lan moo tax mënoo boot équipe bi dóor?
Va te faire foutre. Faites see.
Mënoo am sax benn tir cadré.
Baax na, dinaa ko am de.
Cadré, mais amagoo ko. Pour
Waaye yéen match bi jeexagul. 11 jours viendra déjà. Match bi jeexagul, ñii dinañ am nañ problème, man damay dugal moom.
Mais yow amagoo tir cadré bëgg a dugal.
Mais xaaral, match bi jeexagul de. Premier temps lañ, premier temps moo jàll de.
Mais yow kan mooy sama faible sa équipe?
Yow.
Gis naa Big Taf génn de.
Big Taf moo dàq fa ceere bi.
Mais lan moo tax mu génn?
Mais dafa sonn.
Ah, dafa sonn.
Sonn.
Xale bu ndaw, premier mi-temps nga sonn. Nee na Big Taf dafa sonn. Mais Amath, ñu génn bàyyi gars yi ñu observé li nga xam moom mooy seen deuxième mi-temps. Yaa ngi gis Papis xarañ loo aussi, moom tamit équipe bu 2STV lay fubal. Papis moom moo nekk ci milieu terrain bi, waaye dafa gu fi dara moom it. Papis mën na koo def différence ba tey yaag Modou Mbaye. Modou, yow lan moo tax mën a koo boot équipe bi gagné?
Gars yi ñu ngi gagné, non, dañuy gagné, dañuy gagné léegi, ñi dañ leen di dóor léegi. Taxawal nii xool.
Man naa xaar sa passe décisive wala sa.
Taxawal. Waaw, mais.
Sa copain dafa blessé.
Ñëw naa, ñëw naa. Ñëw naa.
Poste ngay jouer.
Wax ji jeex na, may pointé, damay dugal deux.
Ñu xaar, ñu xaar gars yi acca. Donc ñu dem xaar li nga xam moom mooy deuxième mi-temps bi. Score bi.
Ben cool na waaw, mais parce que li tamit lu ñu mënti wax, match de gala la, dañuy fo et puis ñoom waa 2S indi wuñu seen équipe, ah, parce que yeneen.
Yi ma fi xamee.
Leneen lañ indi. Waaw, mais garaaw lii la affaire bi quoi. Donc li mooy wane ni média yi benn la. Ñun ñii bu ñu paree ci suñu plateau yi ñooy ànd, ah, man ak Modou Mbaye ak ay Papis, ñun ñooy ànd. Donc c'est ça quoi, lii moo nekkoon objectif bi, lii moo nekkoon but match bi. Donc c'est ça quoi.
Mais actualité oblige, ñu ngi ci weeru koor. Aba, naka ngay dundee weeru koor?
Waa, di woor. Weeru koor moom amul noo ko dundee nu di woor, di xiif, di sonn, wàññi wax ji. Weeru koor noonu lañ koy dundee.
Aba, boo wàññee wax ji ba di nga liggéey.
Barki Yàlla, non, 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 da nga koy wax rek ci code. Tey boo daan wax di wax di ko di xëcc muy tàlleeku, da ngay wax di dagg di noppi. Comme man sax Yàlla daa def ni su may wax man day dagg, donc damay gën a dagg.
Ci sérieux, kenn mënul wax ak moom. Big Taf a ngi nii. Big Taf, match bi 2-2 la. Yow score bi ban sensation nga ci am?
Non mais naa ñoom pii match yëpp dañoo dóor. Mosuñu am match nul. Donc ñun rek lañ am match nul, cela veut dire que ay équipe fi nekk Big Taf ne yow tamit. Waaw.
Mais baa xam nga ni mayoo sa équipe, ba xam nga ni mayoo sa équipe match nul.
Kan man?
Waaw.
Mais dama football nag saa yi bul soxor.
Mais yow da ngaa génn, da ngaa blessé.
Waaw, non, mais li ma mais bii bi ci man la jógee, maa def passe décisif. Waaw. Maa bi jarul faute.
Waaw, gis ngeen ko, xam nga Aba lañu amoon ak Big Taf, xam nga. Donc gis nañ coach 2STV bi. Coach 2STV baa ngi nii. Moom moo doon coach équipe bi. Mais coach, en tant que coach, yow match bi naka nga ko jàngatee?
Non, match bi nan laa ko jàngatee? Sama équipe dafa pareegul, des na quoi. Mais prochain match dañuy gagné. Xam nga ñu ñëwoon waa TFM, yow toi-même tu sais.
Kan moo la gën a décevoir ci match équipe bi?
Non, kenn décevoir ma.
Mais Big Taf nag?
Big Taf, il a fait un grand match, mais il s'est blessé à la fin. Waaw.
D'accord.
Mais Aba day raté ay penalty, xam nga ñii aayuñu. Ay PNJ xamuñ dara. Équipe bi 2S. Non, bàyyi prochain match du ma ko dévoiler. Prochain match di nga gis.
Kañ la prochain match bi?
Affaire à suivre, à suivre, dama koy
Maa ngi amoon foofu. Merci beaucoup, sister. Donc gis nga, vous voyez, nous sommes avec DJ Khacha, l'attaquant de pointe de la 2STV.
Gis nga li ma def.
Mais il n'a pas marqué de but, hein, malheureusement.
Mais il faut pas dire malheureusement, parce que j'ai joué un très bon match. Yow gis nga ni j'ai Non mais regardez, loolu koy werante xuxante ki tuba image yaa ngi.
C'est à toi de juger. Passe rek nga def.
Mais Pawlish dafa diis. Pawlish dafa diis, bu diisul woon ba tey day baax. Billaay wallaay.
Mais Pawlish moom tey lan mooy problème am ba mënul sax am?
Ah, on sait pas. Xam nga moom ci li muy wax rek, jigéentu baaxul, fa mu wàññi ko.
Ah bon?
Alors que ñun ci lay ne.
Mais Big Taf nag?
Dafa yàqu, dafa yàqu. Plateau confrontation, toogaay bee yàgg.
Donc dégg ngeen réaction DJ Big Taf, dégg nga li mu wax Big Taf ak Pawlish. Pawlish a ngi nii, Pawlish a ngi noonu di daw. Donc nañ bàyyi ba mu pare. Xam naa ne day côte à côte ak Aba. Waa Pawlish, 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 dégg nga Big Taf, dégg nga Kheucha li mu wax?
Football xel mu dal la.
Mais dégg nga Kheucha li mu la wax?
Bu sa xel dalee, loo def day yomb ah.
Mais dégg nga Kheucha li mu wax?
Lu wax?
Nee na jigéen tu moo tax mënatoo def ci terrain 10 minutes ma la. Duul doomaraam menteur imbécile waa. Mais match bi noo ko jàngatee?
Mais ça va, neex na, neex na, neex na trop, waaw, neex na trop moom.
Mais 2STV nga football, lan moo tax nga choisir loolu?
Mais dara, parce que ah dañuy fa rek. Adja dañ may interroger, ah damay football. Rappelez ma dans 10 minutes ah.
Ma ne lan moo tax nga choisir?
Mais dara, day fo rek en fait, day fo rek. Sama journaliste waaye damay soog ma dàq ko. Damay ñëw ma dàq leen ñoom ñaar ñëpp.
May ma la lëfal dem laa la wax.
Kii dafa réew do fii.
Maa jëndal ndox bu sedd ma ne ko bu dee ma la doon day yàlla.
Kon daal ñu dem ci maafe bi.